Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko, ba mbooleem naal yi nga xam ne naalal na ko lislaam yëpp màggale ko, ànd ko ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mbooleem kilifa diine yëpp. Di leen ziyaara bu baax, di jéggulu ci kaddu yi ñu yëkkati ci kanam kilifa yu baax yi ñu nekk, muy Serigne Hamsatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad, ak Serigne Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Khadir, waaye Serigne Bassirou Mbakke moom Serigne Cheikh Thioro. Ci jataay bu am solo bii nga xam ne dégg ngeen ni ko Serigne Fallou Galas ubbee, liy sabab bi di lenn rek, muy jëf yu ñaaw yoo xam ne dañ koo jëmee ci sangub sang yi di Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, moomu nga xam ne moo taxoon Serigne Touba jël léppam jeexal ko ci moom, moo waraloon ay guddeem ak i bëccëgam lépp mu jeexal ko ci moom, jëloon dundam géppit jeexal ko ci di sant boroomam, waaye di ko liggéeyal moom kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bu ay kaddu jëmee ca moom walay jëf, sëriñ bi day bañ ku ko jege ak ku ko laal, looloo taxoon léppam mu jaay ko jox ko ko mu sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy wax ne samay kër gent na, sama njaboot tàggoo nañ, li ma ko yóbbee mooy tagg ko moom sallallahu alayhi wa sallam, te li tax ma di ko taggit mooy bëgg ko rek. Kon defe naa moom rek daana taxaw di yëkkati aw turam, daana taxaw di ko kañ, daana taxaw di ko tagg, ba jël léppam jox ko, desewul dara. Jumlatu maali wal midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi naam. Kon amul dara lu muy desal. Yonent bi la jël teg ko ci kaw ñëpp, wane ni it moo féete ñëpp kaw ci biir ay mbindam ak i waxam. Sëriñ bi nag dafa am lu mu ci leeral loo xam ne day wane ne kilifaam gu sell googu, gu tedd googu di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, da ko jotale woon tey jii bakkanam ak njabootam ak léppam. Ki nga xam ne egg na ci wax ne dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Kon day mel ni tey luy ñoŋal mbiram joxe na ca bakkanam mu jaral ko ko, waaye jaral na ko joxe ak njabootam, jaral na koy joxe daratam. Ndax moom ci boppam eggal na boppam ba wax ne dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaun li daa i jasadi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu deretam waroon a wal, joxe naa sama deret man Serigne Touba mu wal, waaye bu waroon a tawatit man maa koy woppal. Kon loolu wane na fam ca toll ci moom ak jox ki mu ko jox boppam ci lépp, jox ko dayoo bu egg ci wax ne du ma lànganoog moom mukk, mu taxaw may taxaw, baa mu taxaw may toog, wala mu toog ma di ko tiim. Waaye bu ñu doon làng maa ngi moom, bu ma ko séenee mu taxaw sama lex ci loolu ndëggu dàll yàllaa koy def. Xaddi jaxaltuhu turaba naalihi yaa laytani laxidani bi fadlihi. Fonk googu mu ko fonkit moo tax mu wax ne bu ma àndoon ak moom di dox moom sallallahu alayhi wa sallama, ba mu ne jëyi ab tànkam jëmee ko ci ak dégg, wala jiit war koo fet, wala jaan war koo mat, nee na du ma dandal dégg, damay daw rek jël sama lex dëpp ko ca kaw dégg, rasulullahi jogge ca beneen lex ba jàll. Kon na kooku xaddil wiqaayatu rijil mujtaba min shawkatin wa ma yudaha aqraba. Kon loolu day wane fa mu tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la defoon wéttalam ci léppam, moom la defoon lépp, moom la bëggoon ba nga xam ne amul dara lu muy bëgg. Li ñuy wax ne xol nit dana bëgg alal wala nga bëgg dara, Sëñ Tuubaa nag moom bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla, fàtte woon na lépp ngir rasulullah. Am na ci mag ñi ku ko doon tagg koo xam ne ba mu koy leeral dane ko sa xol bii de lépp faru na ci, du doom du dara, te li ko far mooy bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Adaba xalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubba xibbika yamxu xubbakal walada. Kon loolu kenn ci mag ñu baax ñi ko toppoon moo ko doon leeral lool. Sëriñ bi nag dafa am fu mu teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nu ci andee ñaari baat rek loo xam ne wane woon na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat amul kenn koo xam ne mel na ni moom wala nuuru na ko. Dafa wax ne muhammadun zaharat jahran siyaadatuhu, mu ne yonent bi sallallahu ak sangoom ak jiitoom ak kaweem dafa leer nañ li kulli xalqin zuhuru shamsi wal xamara. Ne ab jant ne fang leer bañ ku ko gis xam ne ab jant la, ku gis weer xam ne lii weer la. Nee na noonu la ngëneelu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñe. Mu ne nag kon fan la nit di sikk sàkka Ci ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki kawe adduna bi yëpp te féete leen kaw. Mu ne mooy ki nga xam ne it ki koy natt ci kenn mooy dof bi gën a gàtt am xel. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu la doon laajloo ab dof, nee na seetal ki nga xam ne day natt kenn ci yonente bi alayhi salaatu salaam, jàpp ne moom la nurool. Mu ne billaahi lam yaati wa laysa yaati misla ibni abdillahi til ayati. Giñ naa ci Yàlla ne mësta ñëw te du ñëw ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqu ko misla sayyidi saadaati. Giñ naa ci Yàlla ne mës la ñëw sang bu mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag day wone rek fi mu ko teg ci aw melo ak sopp gi mu ko sopp. Mu waxit ne man shakka fi taqdimihi fa jaahilun wa xaafilun wa jaahidun wa zaahilun. Képp koo xam ne sikk sàkk na ci jiitu gi Rasulullah jiitu ba kawe ñëpp, fa jaahilun, da ngaa réer, waaye da ngaa sàggan, waaye da ngaa alku, waaye da ngaa yàqu. Man sakka fii kawni ibni abdallahi Muhammadin nuru wara fallaahi. Ku sikk sàkk ne rasulullahi gi mooy leeru bindee fi, nee na kooku ab dof rek la. Man laa yara ahmadana xayra wara foofu sax fa su shaqain qalbuhuma nuwira. Nee na képp koo xam ne gisul jiitu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nekk gën gi mbindeef, nee na ab xolam xol bu lëndëm la, bu alku la. Kon nag Serigne Touba fii la tegoon kilifaam gi, te kenn ku ne ci noonu ku laaloon Serigne bi mu jaral la sa bakkan, jaral la sa alal, ndax ni mu def rasulullahi rek lañ ko def. Kon nag kilifaam tey moom la ñëpp moom lañ laal, te kilifa ak Serigne Touba mooy kilifa ak ñëpp, ndax moom la yoroon Yàlla jiital. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa waxoon ne yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waxal nit ñi buñ bëggee ma bëgg leen, nañ la topp rek. Kon bëggeelu rasulullahi gën ko topp, gën koy topp mooy bëggeelu Yàlla ci noonu. Kon nag képp koo xam ne ab jullit nga, lii naqare na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon képp ko gis lu la naqari na nga ko saafaraa ci ñett. Mooy benn, boo ko mënee wax na nga ko wax, moo tax nu def nii. Boo ko mënee jëf na nga ko jëf, moo tax ña mën a jëf te bàyyi seeni alal di ko def, ña mën a jëf ca di ko xeex di ko def. Boo ko mënut, amuloo kattan gi, sa kaddu mënta jàllit, mu naqar loola sa biirub xol. Ñett yooyu la Rasulullahi waxoon. Nun nag boole nañ ñett yëpp, mooy naqare nanu ñu di ko wax ngir sëriñ bi, naqare nañu luñ ca mën ci jëf di ko def, naqare nañu ñu fas ko ci boole ñaan ak di ko naqarlu. Kon nag loolu sëriñ baa ngi koy wax ñëpp ñu di ko bàyyi xel, xam ne Rasulullahi daal mooy kenn gu mag bi, mooy mbaar mi, moom la ñu laal. Képp ku dib julli di wax ashhadu an la ilaha illallah, rawatina ci weeram wi nga xam ne fu ne ña ngi ko fay tàntal, ña ngay communiquer, ku ne ngay woote naan mawlidu nabi, nañ xam ne kooku lañ jam tey, kooku lañ laal. Jullit bu nekk am na lu ko ca war, mu jóge ko ci, taxaw ko ci. Ndax buñ xooloon ne Badar ña ko doon joxe booba dara taxawut, ñu joxe seeni deret, tey ci la seeni deret ci la ñoo moo doon wal ci lislaam, ci seeni deret la taxawee, te kuréel bu néew la ñu woon, te tey jii xéewal gi nu wër wet gu ne barkeb rasulullahi moom la ko waral. Kon nag rasulullahi la ñu laal, te ab saay-saay bu taxawee laal sa kilifa, da nga koy won ne ko ki nga laal waroo koo laal, te mooy sayyidil xalq. Loolu moo nuy may jàmmi tey, may na ko jàmmi ëllëg nag, ndax intiqaamul ilaahi dana waral di dal ci mbirum laal koog Yàlla, te mooy rasulullahi.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فجاء يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل